بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد ابن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mbokk yi, ñu ngi dellu si waat si waxtaane jaar-jaari yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Ñu tàmbali woon ko ci waxtaan bi paase, muy waxtaan bu njëkk ba, ci leeral fi Ibrahim sosoo ak suuf sam doon dundu ak ci tàmbali wooteem, naka la doon wootee ci yoonu Yàlla ak ban méthode la doon utiliser ci woo aw nitam, tàmbalee ko ci waa këram, tàmbalee ko ki ko gën a jege muy baayam. Ibrahim royukaay la ci lépp. Boo xoolee ni Alxuraan jàngalee yow ni nga war a dunde, Ibrahim moom moo ci wone misaal bu mat sëkk. Xam nga Yàlla daf la ne ñi am ci yow xàq juróom-ñett la. Yàllaa si jiitu. Bi Yàlla wéyee rek say wajur la wax: Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsaana. Doog ne nag wa bidil qurba wal yataama wal masakin wal jaari dil qurba wal jaari l junubi wa saaxibi bil janbi wa bni sabili wa ma malakat aymaanukum. Yàlla mu ne la jaamul Yàlla te bu ko bokkaale lenn. Loolu mooy li jiitu moom. Jullit moom wala bokk nit ci kaw suuf, premier objectif, première fonction, première liggéey bu mu fiy def mooy jaamu Yàlla, bañ ko bokkaale dara. Loolu danga ci war a pare. Soo si paree nag, wa bil walidayni ihsaana, say ñaari waajur rafetal jëme si ñoom. Rafetal gënul féete kaw nga fekk say ñaari waajur réer, nga gindi leen, nga orienté leen, ñu nekk ci yoon woo xam ne wóor na leen ne du leen jig, du leen jural jàmm, nga waxtaan ak ñoom wax bu rafet, wane ab yar seen kanam. Wante nag léeg-léeg du ñëpp, wante am na ci nit ñi ñoo xam ne suñu amee xam-xam, sunna leer seen bopp, xëy na amuñu yar, nañuy wax ak seen waa kër day ñagas, dañ leen di commencé xeeb. Te mag soo ko xeebee mu gis boppam, ndax soo ko xeebee rek moom day gis say matadi ya nga doon def ba nga nekkee ndaw, yooyu lay gis sa kanam. Bu defee da ngay xam nooy waxe. Ibrahim nag wax yu rafet loolu wax ak baayam: yaa abati, ay baay booy, bul jaamu seytaan, seytaan dafa alku. Waxu ko sax da ngaa nar a alku de, da ko ne ka nga topp day alku. Mu ne ko yow baay booy, Yàlla mooy Raxmaan, ànd ak li muy bëri yërmande yépp, lii soo si deewee moom dana la mosal mbugal. Xoolal loolu pour woon ko ne gravité li mu nekk, ku toll ni Raxmaan su ne lii ku ko def ma mbugal la, loolu yelloo na mbugal lool. Mais boo jàngee Alxuraan gis bokkaale ni ko Yàlla móoloo, ni ko Yàlla bañe, ni Yàlla tëkkoo ñiy bokkaale, ba ne bokkaale moom duma ko jéggale te dinaa jéggal mboolem bàkkaar bu yées bokkaale. Ibrahim nag bokkaale la doon dawal aw nitam, tàmbalee ko ci baayam. Mu fekk aw nitam di yaakaar ay yëf yëfaan, di yaakaar ay xeer yu nu yatt. Ibrahim, maanaam ñun dañu war a jàng Ibrahim, c'est-à-dire aw nitam niñ doon dund, ñun dañ ci gis suñu bopp. Te loolu mooy li metti nekk ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba pare tawhid ni ko Yàlla jàngale, ni mu leere, yonent Yàlla sallallahu ni mu dundal tawhid leeral ko ba pare, malheureusement nit ñu bari dañuy jaamu Yàlla sonn lool, wante ñu bari am ay pas-pas yoo xamante waruñ ko am, ñu yàq seen tawhid. Ibrahim fekk na leen fii aw nitam ñuy am ay bërëb yu ñuy barkeelu, ay bërëb yu naan bërëb yu tedd la. Ibrahim loolu la fekkoon aw nitam. Même yonent Yàlla Nuux tamit am juróomi yàlla, juróomi yaakaar. Diw naan diw laa yaakaar, kii naan Wadd laa yaakaar, kii naan Suwaa laa yaakaar, kii naan Yaxuus. Ñuy bàkk ku nekk ne sama mbërë man. Jamono ji yenn saa yi nga jàpp ci ay télé, si rawat si weeru koor, ay nit taxaw jël seen waay naan mooy borom na am mu am, mooy nangam nangam, mooy taw taw bi, mooy Jaam yi ku nekk suufam texe nga, koo yaakaar doo toxo torox. Ay wax yoo xamante ni seeni wax la rek, te kooku sax ñuy tudd aw turam wax lu leen ko, yaru leen ci. Comme ni nga xam ne nitu Nuux ya nu ngi doon jaamu Wadd, Suwaa, Yaxuus, Yaxuq ak Nasra. Loolu Wadd ak Suwaa masuñ leen a wax ne wax leen nii. Ibrahim itam ñëw di yee seenam xel, parce que xam na ne ki nga xamante ni dafay yaakaar ay yëf yëfaan, kooku xel mi doxul. Soo yeewee xel mi rek, su ne xefeet rek, mën naa gindeeku. Waaye mag loo xam daf cee yaru, màgge si, ba samp si kër, ba am si njaboot, ba yaakaar ne njaboot gii mu am ak teraanga yi lii ma ko jox, pour nga jëli ko si du yomb. Wante bu dee xale nag, day neex a jële si loolu, ndax mbir mi gisagu si benn intérêt, amul benn intérêt sax bu mu yaakaar ne war na si mën a am. Ibrahim nag, li jafe woon ab daawaam, li taxoon aw nitam mënuñ ko woon ñëw, liñ ko nattoo, nattu bi mu amoon mooy baayam nag mooy yett xërëm yi. Waaw, loolu mooy doy waar. Yow sa baay di yett xërëm yi pare, yow nga judd ci xërëm, ñu dundal la ci jaayum xërëm. Suñu yàlla yi nga xam ne mooy suñuy yaakaar, sa baay ci la amee lépp lu mu am, teraangaam, ba yar la ci ba nga màgg, dundal la ci, nga xëy weddi ko. Yow Ibrahim, da ngaa génn xeet, da ngaa nar a alku. Loolu lañ ko doon wax, da ngaa weddi mag ñi, da nga xeeb li fi bàyyi bàyyi woon. Ibrahim ne leen: déedéet, li fi nekk rek mooy man dama bëgg ñu waxtaan. Dama leen a laaj yëf-yëfaan yii ngeen takk, koo laal ndigg li mi ngi fees dell ak yëf-yëfaan, waaye lii nga takk moom lan la la mënal? Dama laa laaj rek. Waaw, béjjën bii nga takk sa buntu kër, lu mu la mënal? Dama laa laaj. Béjjën bi da takku fi boppam, béjjën bi du la dégg, du la gis. Yow lan moo tax soo amee soxla, soo amee yaakaar, sa xol bi di aju ci jëmm, bañ aju ci Yàlla? Jamono jii nga nekk nii, nii nga nekk nii, kan moo xam sa lépp ku dut Yàlla? Lan moo tax ngay xalaat ab jëmm? Lan moo tax sa yaakaar nga jox ko nit, rawat na koo xam ne dundatul? Lan moo tax soo amee soxla nga takk sa tukki dem ci ab bërëb, ne fii bërëb bu tedd la, fii rek laa ko yaakaare? Ku la ko wax? Wala nga dem ci bàmmeel, nga ne fii nit ku baax a fi tëdd, ku tedd fi tëdd, kon naa ko ñaan sama soxla. Ku la wax ne mooy faj soxla yi? Ku la wax mooy faj soxla yi? Te Yàlla wax la ci Alxuraan, te amaana sax yu bi ngay xëy jàng Alxuraan, xanaa da nga déggul Alxuraan? Alxuraan mi ngi wax ak yow: inna alladina tad'uuna min dunillah ibadun amsaalukum. Mboolem koo yaakaar di ko woo, di woo aw turam ku dut Yàlla, ab jaam la ni yow, amsaal tane wula. Léeg-léeg sax yaa ko tane, ndax léeg-léeg nit nga ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, te yaa ko yor, yaa yor ak dundam. Yow nee nga yow laa yaakaar àdduna fii ba pare, yaa yor ak dundam, yaa koy dundal, moom dundalu la fii si àdduna. Nan yaakaar Yàlla àdduna àllaaxira, ndax yow yaa jàng Faatiha, nekk yow Yàlla maalik yawmi diin, yow yaa moom bisu fay ba. Nam moome yow ma diin la moom yowmul xayaat dunyaa de, moom àdduna àllaaxira. Yàlla subhaanahu wa taala, an nafa wa darru min arrahman laysa min albidaani wa suudaan. Loolu la wax. Njariñ ak lor moom ci Rahmaan kese la jóge, Yàlla mu bëri yërmaande, jógewul ci ku weex, jógewul ci ku ñuul. Kon Ibrahim yéen a xel yi. Biñ koy menacé nag, ne ko boo arrêté wul ñu alak, ñu def ñu defante ko yow. Ibrahim ne leen: man dama leen a woo ci xel kese. Woo naa leen ne leen lii ngeen yaakaar lan la leen manal? Ngeen ne dañ see fekkoon suñuy bàyyi nekk ci, duñ ko bàyyi. Ndénkaane bàyyi la, ndénkaane bàyyi mënu ma ko bàyyi, mais sa bàyyi mën na juum, mën na am sax bonne intention, intention bu yéene bu baax, wante nag malheureusement xëy na amul tawfiq la muy doon def mu jub lépp. Ibrahima leen: man nag ki ma yaakaar, man li tax ma yaakaar ko mooy moo ma bind, moo may teg ciw yoon, moo may wërsëgal, moo ma fi mën a jële, mooy yokk sama fan, te yowmal xiyaam rek laa yaakaar. Lii moo tax ma topp Yàlla, lii moo tax may jaamu Yàlla. Yéen nag lii ki leen ko mënal topp leen ko, bu dee ñi mënal na leen ko. Gannaaw ga Ibrahim ne leen: gannaaw woo naa leen ci xel, nanguwu leen. Mu ne leen: watallahi la akiidanna asnaamakum baada an tuwallu mudbirin. Waat naa ci Yàlla mi ma yaakaar ne seen yaakaar yii te du Yàlla, danaa leen fexeel. Damay bàyyi ba ngeen dem, ma fexeel leen. Ibrahima wax na ko ci làmmiñ ban dégg ko moom, ndax jamono yoon Ibrahim jeune la, te jeune en général day am tàngoor. Ibrahim lu mu sedd sedd moom am na fa ba mu fa tolloo, tàngoor wi génn na. Mu ne: waat naa ci Yàlla, danaa fexeel seen yaakaar yi.
Bis bu ngeen ma joxee gannaaw ba ma wéet ak seen yii, danaa jëflanteeg ñoom. Xanaa loolu mooy woon Ibrahim am na fit, ndax ñoom seen yaakaar yi dañoo foogoon ne ku ko joxoñ wala xool ko xool bu ñaaw alko. Ibrahim leen man na xawma la xool wala joxoñ, man dama leen am na plan bu may tëral pour ñoom. Yàlla mu leen Ibrahim def moom mooy fa jaalahum judaadan illa kabiran lahum laallahum ilayhi yarjiun. Gannaaw Ibrahim wax na ak ñoom, seen xel yeewul, mu ne su ma jëfee xanaa xel mi dana yeewu. Ibrahim bàyyi leen ba ñu génn dem, parce que dañoo amoon benn feet, feet boo xam ne bis bu amee ñoom dañuy génn dëkk bi dem ca àll ba def seeni feet. Ñu ne Ibrahim, doo ñëw ñu feetu ji, ñu màggali suñu yàlla yi? Ibrahim ne man damaa feebar. Wax na dëgg, dafa feebar, ndax feebar bi mu feebar mooy feebaru naqaru xol. Yàlla mu ne fa nadara nadratan fi nujum fa qaala inni saqim. Biñ ko nee kaay ñu dem, mu xëy ne man dama feebar. Du feebaru yaram, waaye feebaru xol la, ndaxte nekk ak say mbokk ñu tegu ci yoonu alkaange te mënoo si dara, luy doy na naqar. Yàlla mu ne fa tawallaw anhu mudbirin, ñoom ñu bàyyi ko fa dem seen yoon. Am na sax ñu ne dañ ko ne waaw, parce que li tax nga feebar mooy suñu yàlla yi nga bàyyi nga yàpp, suñu yàlla yi ngay saaga ñoo la téye. Ibrahim xam li mu xam, fekk plan la, dafa bëgg ñu dem, suñ demee mu def li mu bëgg a def moom. Yàlla mu ne faraaga ila alihatihim fa qaala ala taakuluun. Ibrahim bàyyi ba ñu dem, mu dugg fa seen xërëm ya nekk, fekk leen fa fan ragale xërëm ya. Mu ne waaw, yéen moom xanaa du ngeen lekk? Fekk li leen seytaane naxe mooy dañ leen waxoon ne ku képp koo xam ne bëgg nga xërëm yi fajal la sa aajo, da ngay indi tubaab naan orphan, mooy ay yëf-yëfaan, mooy ay lekk yoo fay teg. Lekk yooyu nag suñ ko fa tegee, seytaane mooy ñëw yóbbu ko, ñu foog ne seen xërëm yee ko lekk. Ndax seytaan léeg-léeg ña nga xam ne ñoo ànd ak moom bàyyi Yàlla, Yàlla daf leen di seetaan ak seytaan, seytaan di leen nax rek, ndax ñoom ñoo jël seytaan def ko kilifa, Yàlla seetaan leen ak seytaan. Léegi nag saa buñ fa tegee ay lekk, moo xam ay tàndarma la, moo xam ay fruits la, suñu xëyee duñ ko fa fekk, ñu foog ne xërëm yee ko jël, ñu foog ne seen yàlla dañuy nangu nañ ko, nangu nañ seen sarax ya. Ay sarax lañ fa daan teg pour seen aajo faju. Ibrahima bu ñëwee fekk fa affaire ya, ne xërëm yi ma yéen lekk leen, gannaaw am nee na yéenay faj aajo jaam yi, lekk leen. Waaye yéen sax tontuwu leen ma, maa lakum laa tantiqun, waaw lu tee ngeen wax, du ngeen wax? Yàlla mu ne faraaga alayhim darban bil yamin. Ibrahim deful dara lu daal jël aw sémmiñam gor leen. Yàlla mu ne fa jaalahum judaadan, Yàlla dafa, Ibrahim dafa kuttu xërëm yépp, gor seen bopp, def leen ay kutt, illa kabiran lahum, ba mu des xërëm bu mag ba. Ndax ñoom dañoo defoon ay xërëm, ragale leen, jël bu mag teg ko seen kaw, ne bii mooy seen mag bu mag bi, mooy yàlla ju mag ji nga xam ne mooy joxe ndigal, mooy jox ndigal ay ministre am, yeneen yàlla yu ndaw yi. Yàlla ju mag a mag, mu jël sémmiñ bi wekk ko yàlla ju mag ja nag, moom laalu ko, moom laalu yàlla ju mag ja. Mu ne xanaa nag laallahum ilayhi yarji'un, ñoom suñu ñëwee ba gis xërëm yu ndaw yii ñu kuttu leen, te sémmiñ bi mi ngi ci bopp xërëm bu mag bi, xanaa danañ ko laaj ne ko yow xanaa yaa rey suñu yàlla yi ndaw yi. Bi ñu ñëwee fa qaalu man faala hada bi alihatina innahu la min alzalimin. Ñu ne waaw, sunu yàlla yi moom kan moo leen def lii? Waaye kii mën naa tooñ de. Ah déet, yàlla joo xam ne moom ban koy gor moom mënul fayu, mënul défendre boppam. Kan moo def lii suñu yaakaar, suñu yaakaar yi ñu yaakaar tey ak ëllëg, ku leen gor kooku mën naa tooñ. Ñenn ña ne qaalu samicna fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Ñu ne ah, déggoon nañ benn waay bu leen daan tudd de, mas na leen a menacé, mas nañoo dégg mu ne leen dana leen fexeel, kooku mooy Ibrahim. Seeti leen Ibrahim, boo moytu moo ko def. Qaalu fatu bihi ala ayuni nnaas laallahum yashhadun. Ñu ne ko dem leen nga indi Ibrahim, ñu teewal ko ci kanamu nit ñi, bu dee moo ko def danañ ko jox misaal, ñëpp fekkee lañ ko nar a mbugale moom Ibrahim. Bu dee moo ko def moom danañ ko mbugal. Yàlla wax ne fa aqbalu ilayhi yazifun, ñu daw Fëx dëgmal Ibrahim, yëkkati ko, jatañ catajoo ko, indi ko ci kanamu nit ñi. Ñu ne ko: "A anta faalta haada bi alihatina ya Ibrahim?" Ñu ne: "Waa Ibrahim, sunu yaakaar yi, sunu yàlla yi, yaa leen def lii?" Qaala: "Bal faalahu kabiruhum haada fasaluhum in kaanu yantiquun." Mu ne leen: "Seen ku mag kii moo ko def, seen chef bi la. Laaj leen ñoom ñii kan moo leen ko def. Bu dee ñoom kay ñoo yor njariñ, war nañ mën a wax." Ba Ibrahima waxee loolu nag, ña am xel ci ñoom, fa raja'u ila anfusihim fa qaalu innakum antum zalimun. Ñu commencé di yeddante nag: "Ah, Ibrahima am li wax dëgg la de. Waaye ñun lii ñu yaakaar, xam ne ñoo nu war a xëccal njariñ, fegal ñu lor, ñoom bañ leen di lor mënuñoo fekk seen bopp ba mënuñoo wax, ba lii leen ñu nga xam ne def nañ leen ko, ñoom mënuñoo expliquer sax ku leen ko def." Ñu ne: "Ah, Ibrahima daa mel mi ngi bëgg a am dëgg suñu kaw de." Ñu commencé yedd seen bopp, wante rëy toppaat leen, rëy ñëwaat. Yàlla mu ne: "Summa nukisu ala ruusihim." Ñu sëgg seen bopp, ñu rus, waaye ñu rëy. Ñu ne Ibrahim: "Laqad alimta ma haulaai yantiquun." Ñu ne Ibrahim: "Xam nga ni mënuñoo wax." Waaye Ibrahim ne: "Ah, mënuñoo wax. Afa taabuduuna min dunillah maa laa yanfaukum shay'an wala yadurukum. Kon yéen da ngeen di yaakaar ku dut Yàlla, loo xam ne mënu leen lor, mënu leen jariñ. Ñoom kay suñu mënoon a lore, kon kii ñëw di gor seen bopp yi, balaa muy agsi war nañ koo mën a lor, wala au moins ñu fegal seen bopp aw lor, bu dee mën nañ fegal lor keneen. Uffin lakum, mbas ma yéen, yéen daal du ngeen dara, mbas ma yéen, wa lima taabuduuna min dunillah, ak mboolem li ngeen di jaamu te du Yàlla, mboolem la ngeen yaakaar ak yéen kenn tanewu si morom, yéen ñépp ñu torox ngeen. Afala taaqiluun, ana seeni xel? Ñoom ñu ne nañ dimbali suñu yàlla yi. Ah, yàlla yi kon la ñuy dimbali tey, yàlla yi nga xam ne moom nga yaakaar mu dimbali la démb. Am na ci mu arrixuun yi ñoo xam ne Ibrahim bi muy yee seenam xel, ñoom bi ñu gisee ne yàlla ju mag ji moom kenn laalu ko, defuñ ko dara, te béjjën bi, maanaam sémmiñ bi, moom lañ ko wékk. Ibrahim la leen ne: "Gis ngeen yàlla ju mag ji moo rey yàlla yu mag yi, day bañ moroom, bëggul moroom. Yàlla ju mag jee leen rey parce que bëggul moroom." Mi ngi yee seenam xel pour xamaleen rabbul alamin, yàlla ju mag ja xam ne moo ñu bind, sàkk ñu, bëggul ko ko wutal, bëggul moroom. Kilifa bëggul moroom ci këram, wante suñ borom subhaanahu wa taala bëggul moroom ci kaw suuf, ndax mooy kilifa gi. Ñoom nag ñu dëgër, ñu daal di rëy nag. Pourtant Ibrahima yey na leen de, ñoom xam na ñoom si neen la ñu nekk, si ay caaxaan la ñu nekk, wante am na si biir nit ñoo xam ne intérêt lañ ci am. Yonent yi, tawxiid gi ñuy woote, ña leen weddi woon sa kilifa ya, ñu bari xam nañ ne yonent yi ñoo indi dëgg, wante bu ñu toppee yonent yi, seen intérêt day menacé, dootuñ am intérêt, marché bi day yàqu, dootuñ am jaam, ñëpp ñëpp ay yem, te bëgguñ loolu. Yàlla wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Fa innahum laa yukadibunaka." Gaa yi weddi wuñ la, xam nañ li nga wax dëgg la de. "Yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum." Dëgg gi nga leen di woote, li nga leen di woo, xam nañ ne mooy dëgg, comme ni ñu xamee seeni doom lañ xamee ne yow li ngay wax dëgg la. "Wa inna fariqan minhum la yaktumuuna alxaq wa hum yaalamun." Ñu bëri si ñoom nag dañuy nëbb dëgg gu Yàlla gi, waaye xam nañ ne yaa nekk ci dëgg. Ibrahim yey na leen, wante nag ñu ne: "Xarriquuhu, lakk leen Ibrahim, wansuru alihatakum, ngeen fayul seen yàlla yi, in kuntum faa'ilin, bu dee pare ngeen pour fayul seen yàlla, bu dee li ngeen di woote dëgg la, ne seen alliance yéen a ngi ko def ak yàlla yi, seen yàlla yi ku leen joxoñ ngeen fayu ko, ngeen fayu ko moom. Ibrahim saaga ne seen yàlla yi, ngeen koy seetaan. Ibrahim menacé na seen yàlla yi, ngeen koy seetaan. Tey nag dafa ñëw à l'acte, dafa ñëw, lam doon wax yépp jëfe na ko tey Ibrahim. Kon fayu leen ko, comme dafa jëf, jëf leen ci kawam. Gaa yi lu ñuy wax fii? Yéen yéenay saaga suñu yaakaar yi, kon danañ ko jëflanteeg yéen. Diw ku ko laal mu jëflanteeg moom. Ñoom loolu lañu wax Ibrahim: bu dee li ngeen di wax dëgg la, in kuntum faa'ilin, bu dee yéen li ngeen di wax ne yii ngeen yaakaar dëgg la rek, wane leen ko tey, lakk leen Ibrahim, fayul seeni yàlla. Yàlla seetaan na leen ak Ibrahim. Ñu ne dañuy lakk Ibrahim, ñu taal seen sawara wu yànj, Boyal ko ba muy pax seenam pax, dugal ci seeni matt, seeni lépp lu mën a tàkk. Sawara waa ngay jël-jëli di tàkk, tàkkaay boo xam ne kenn mënu koo jege. Ñu jël ak lasper gu mag, dugal Ibrahim ci ak kees, awwi lasper gi ba mu kii, ñu xiir, ñu tëmbal Ibrahim, ndax mënuñoo jege sawara wa. Ibrahim dugg sa biir sawara wa, ñu foon Ibrahim lakk na. Yàlla ne ma ñëw def intervention, ndax man maa diggoon sama yonente ne ko maa lay dimbali. Te Yàlla nag, boo nekkee waayam, bala ngay xam ne waayoo na la dëgg, nga dem ba toll si jafe-jafe, ba loo xam ne mënatoo si dara, say pexe jeex na, Yàlla ñëw. Moussa alayhi salaam, Moussa kay ba mu dawee daw ba ñëw ba si tefesu géej gi la pexeem jeex, Yàlla doog a ñëw. Suñu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ba muy gàddaay dem ba si xaaru Abi Thawr, dugg fa, lam man def na ko. Ba noonu ya ñëwee, tiim nañ ko waaye gisuñu ko. Yàllaa def intervention. Sama borom mu ne ba Ibrahim bañ ko dugalee sawara wa, man mii Yàlla nga xam ne maay joxe ndigal sawara pour mu lakk, te su amul sama ndigal du lakk. Tàngoor wi su tàngee, ndigalu Yàlla la, moo tax dëkk bi tàng. Bu seddee, ndigalu Yàlla la, moo tax dëkk bi sedd. Sawara buy lakkee, galaas buy seddal, loolu lépp ndigalu Yàlla. Yàlla mu ne ma jox ndigal: qulna ya naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ma ne sawara wi, nekkal sedd ak jàmm ci Ibrahim. Ibrahim daal, bu mu fi yëg tàngoor, bu mu fi yëg mettit. Yàlla mu ne nekkal ab sedd. Su yemoon foofu, sawara wi day nekk sedd buy glacé, kon dana lor Ibrahim. Wante Yàlla ne wasalaam, na nekk sedd bu ànd ak jàmm, climatiseur. Sawara bi mujj nekk climatiseur ci Ibrahim. Ibrahim di fa dund dund gu neex ci biir sawara. Ndax tamit Yàlla subhanahu wa taala mooy bind ay mbindeefam, may leen ñu bind ñu dund ci biir sawara, wala bind ay mbindeefam, may leen ñu dund ci am ndox. Yàlla mi may jën mu mën a noyyi ci biir ndox, moo mën a sauver doomu aadama bu ñu ko dugaloon ci ndox itam. Yàlla sauver ko, ne géej gi bu ko lekk, bu ko labal, comme ni mu sauvé woon Yunus alayhi salaam ci biir jën wa. Ndax Yunus waayu Yàlla la woon. Fa lawla annahu kaana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yubathun. Yunus su bokkul woon ña doon sàbbaal Yàlla di ko wéetal ba mu nekkee am, ba mu amee jàmm, kon suñu amee jafe-jafe Yàlla du ko wallu. Moo tax yonent Yàlla sallam ne la Yàlla subhanahu wa taala: taarraf ila Allah fi raxa yaarifka fi shidda. Soo bëggee, soo amee jafe-jafe, Yàlla wallu la, jamono ji nga amee jàmm, defal li Yàlla bëgg, nekkal ci li Yàlla bëgg, bàyyil xel Yàlla, amal tawxid, ragalal Yàlla jamono ji nga amee ak yaatal. Saa boo amee jafe-jafe, Yàlla wallu la. Wa man yattaqi llah yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasibu. Képp ko ragal Yàlla, Yàlla indil la ak ubbee ci say jafe-jafe yépp, ba pare jox la wërsëg woo foogul woon, woo yaakaarul woon. Yàlla mu ne man maa wax Ibrahim nekkal jàmm, nekkal sedd ak ab jàmm ci Ibrahim. Yàlla mu ne wa araadu bihi kaydan fa jaalnaahumul axsarin. Surtout Safaat mu ne fa araadu bihi kaydan fa jaalnaahumul asfalin. Ñu bëgg a fexe Ibrahim lor ko, ñoom laa mujj toroxal. La ñu bëggoon amuñu ko. Ibrahim génn na sa sawara wa, am jàmmam, di dox, ñu jaaxle. Ku ñu tëmbeel siw sawara te lakkul, te ñoom ñem wonoon jege sawara wa ndax na mu yàññee. Yàlla mu ne suufeel naa leen ndax dañoo bëggoon lor Ibrahim, far ma sauvé ko ndax saba waay la. Ibrahim ba mu muccee sawara wa nag, mujj na di dox ci biir mbedd yi, siggi. Naka jekk dafa mës a siggi, waaye ku mu taseel nga sëgg. Fu mu romb ñu koy xool naan ma ngee, ma ngee, moom lañ dugal sawara wa, te nag dara laalu ko. Ibrahim taxaw na mel ni montagne bu dëgër ci seen kanam. Ñu ne comme fexee lañ Ibrahim réussirul, nañ ko kalaame ak buur, nañ ko jaxase ak buur. Ndax Ibrahim moom mi ngi nekkoon si nit ñi, si biir penc mi, di wax ak nit ñi rek, waaye àggul woon si buur sax. Buur nag, biñ ko indilee dossier Ibrahim, def sa luñ ci def yépp lu dul dëgg ak ay fen, jaxase ko ak buur bi, ne ko: buur, kii daal daf lay diingat, daf la weddi. Ndax buur bi moom tamit nee na man Yàlla laa, am na yoo xam ne maa leen koy defal. Ñoom ñu nangul ko buur.
Xeer woo xam ne mënul yëngatu kay, bu fekkee moom nga mën a yaakaar sa njariñ, ragal sa lor. Kon nit ku ne ñëmm moom yor dooleem, yor ay soldaaram, te su bëggee nga nekk milliardaire tey nga nekk milliardaire, su la nee maay sa Yàlla kay dañ ko nangu, ndax au moins mënal na la dara, ndax sam xel moo nëx. Ñoom ñu nanguwul buur ne Yàlla la, ne ko yow it Yàlla nga. Ñu ne ko yow buur nag am na ku lay diingat ne doo dara, benn Yàllaa fi am, mooy borom asamaan ak suuf. Mu ne woo leen ma ko ma wax ak moom. Nee na dafa am xel, parce que dossier yëpp def nañ fa fi Ibrahim jaar ak ñoom. Ñu ne ñu Ibrahim dafay jaay xel, bu ñëwee man dinaa wax ak moom te duma ko def dara, bu taxawee ngeen taxaw ma wax ak moom ma yey ko. Yàlla mi ngi ñuy nettali ci Alquran suratul Baqara fa Ibrahim ba mu taxawee ci kanamu buur, Ibrahim raful, loxul, jaaxlewul, dese am xelam, ndax Yàlla moo ko dëgëral. Ndax Yàlla nag mooy dëgëral, mooy dimbali ay waayam. Yàlla mu ne alam tara ila alladi xaaja Ibrahima fi rabbi an aataahu llahu almulk id qaala Ibrahimu rabbiya alladi yuxyi wa yumiit qaala ana uxyi wa umiit. Yàlla mu ne xanaa gisoo ki nga xam ne moo doon dàgg santeeg Ibrahim si boroomu Ibrahim ci Yàlla, di diir mbagg Yàlla, te la tax muy rëy rëylu mooy Yàllaa ko jox nguur. Ibrahim ñëw ne ko man dey sama boroom bi ma yaakaar moom mooy dundal mooy rey, moo tax ma yaakaar ko. Bu bëgg ko wax ne ko yow bu fekkee man nga lii kay jar ngaa yaakaar, waaye bu dee mënoo dundal mënoo rey jaroo yaakaar. Buur ba rëy nag, qaala ana uxyi wa umiit, mu ne ko waay man maay dundal di rey, man maay kiy dundal di rey, xaaral ma woon la. Buur bi ne dem leen sa prison ba indi leen fa ñaari nit ñu condamné woon à mort, ñoo xam dañ leen war a rey. Ñu indi fa ñaar ñu ñëw, mu ne rey leen kenn ki, ñu rey kenn ki, mu ne bàyyi leen kii mu dem. Mu ne gis nga, mu ne Ibrahim gis nga rey naa kii, bàyyi naa kii mu dem, kii maa ko may ak dund, kii maa jeexal aw fanam. Xam nga bu dee caaxaan. Waaye Ibrahim ne xaaral ma demaat ci beneen étape, ndax léeg-léeg ngay wax ak nit mu wax loo xam ne mbooloo mi la bëgg a jaxasee seen xel. Yow soo amee beneen foo ko mën a jàpp, bàyyi loolu dem fële, bul yàggal, bul tàddal sa bopp. Léeg-léeg ñi nga xam ne dañuy waxtaan ak nit ñi ci wàllu dialogue, ñu bëgg leen dugal ci yenn piège yu mel noonu, waaye boo xamee loolu bàyyil foofu, yow indi sa mbirum bopp, bu ko mujj wuyu mukk ci terrain. Ibrahim ne xaaral, xaaral mu yëg beneen étape. Yàlla mu ne qaala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al mashriqi fa'ti biha min al maghrib. Man nag ki ma lay wax Allah la tudd de, sama Yàlla mooy Yàlla. Moom nag gis nga bu ñu xëyee jant bi moom moo koy génne ci penku. Damaa bëgg yow jant bi bu ñu xëyee au lieu mu génne penku na génne sowu. Waaja nag fa buhita mu dodom, jaaxle na, xamatul lu muy wax. Ibrahim dominé na ko, gañe na ko. Fa buhita alladi kafar, ka weddi woon Yàlla mujj na ndërmeelu Ibrahim daaneel na ko ci ay lay, ci kàddu la ko Ibrahim daaneel. Gannaaw Ibrahim daaneel na ko nag amatul lu mu wax. Wallahu la yahdi al qawma alzalimin. Yàlla nee na duma mas a gindi tooñkat yi. Kon ñan la Yàlla di gindi? Mooy ñu tegu ci yoonam, mu yonent yi, kon ñu gindee Ibrahim alayhi salaam. Kon Ibrahim mission jeex na foofu. Woona baayam, woona aw nitam, woona buur, dëgër nañ bopp. Ibrahim nee na leen innani baraa'un mimma kuntum, inna buraa'u mimma minkum wa mimma ta'budun min dunillah kafarna bikum. Ibrahim ne man ak ñi ma àndal gëm ma te ñuy ñu néew. Ibrahim ba ko Yàlla sauvé sa sawara ba commencé am ñu ndaw ñu néew ñu ko gëm. Am na ñoo xam ne xëy na ñu ngi sikki sàkk, wante dañoo ragal buur, ñu toog ci seen diiney baay. Ibrahim ñi mu ànd ko suñu néew ñu jàkkaarloog waa penc mi yépp ne leen kafar naa bikum, weddi nañ leen, set nañ wicc ci li ngeen di jaamu te du Yàlla, te def nañ leen ay noon, bañ nañ leen. Kañ la mañeel gi di dañ? Xatta tu'minu billahi waxda, fekk nangu leen wéetal Yàlla, bañ nañ leen. Ibrahim nag am na lu mu waxoon baayam, digoon ko ko ne ko dinaa la ñaanal njëggal, waaye loolu ab dig la rek bu ko Yàlla bu mu digoon baayam. Wante ba mu xamee ne baayam bii ab kàccoor la boo xamante ni ku bon a bon la, koo xamante ni dee na ci kéefër, baay ba dee na te ba muy dee gëmul Ibrahim, Ibrahim ñaanalu ko.
Ndax nit lu mu la jege-jege, su ngeen bokkul diine, su deewee seen relation jeex na. Ndax buy dund moom, relation àdduna kese ngeen seq. Sa baay moom bu nekkee ab yéefar bu gëmul, yow nga nekk ab jullit, su feebaree mën nga koo faji, mën nga koo jox dépense, mën nga koo dundal, mën nga koo jox yëfu àdduna rek. Waaye ba xasee génn àdduna, seen relation jeex na, ndaxte buñ dekkee sax askan amatul. Moo tax Yàlla mu ne: illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay. Ibrahim daf ko diggoon baayam rek, waaye ba baay ba génnee àdduna, dee ci kéefar, Ibrahim la dagg lépp. Inna Ibrahima la awwaah. Ibrahim ku doon dellu ci Yàlla la, xalim, ku lewet la woon. Yàlla nag ne fii Ibrahim jaar ak aw nitam: laqad kaana lakum fihim uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir. Képp kuy bëgg a jaamu Yàlla teg ko ci tawxiid, royal Ibrahim ak ñamu àndaloon ba ñu taxawee seen kanamu nit, beddi leen, wone seen alliance totale ak Yàlla, wone seen désaccord total ak képp kuy bokkaale ak képp kuy jaamu xërëm ak la ngay yaakaar. Ibrahim nee na: inni daahibun ila rabbi sayahdin. Man dinaa génn seen dëkk bi, ndax dëkk bi du dëkk bu baax. Muy gàddaay. Ibrahim moo jëkk a gàddaay si àdduna, al hijra. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na hijra du dog lu dul tuub mooy jeex. Fekk tuub Yàlla mi ngi koy nangu, hijra du jeex. Laa tanqatiu l hijratu xatta tanqatia tawba. Tuub na kañ lay jeex? Wala tanqatiu tawbatu xatta tatlua shamsu min maghribiha. Fekk àdduna tukkeegul, fekk xëyagoo gis jant bi fenke sowu rek, nga xam ne àdduna tukkeegul. Jant bi dana mas a fenke sowu, waaye loolu si ndigalu Yàlla yi am mooy bu àdduna waaju tukki. Loolu la bu xasee ba am nag, mooy àdduna jeex na, ku tuub Yàlla dootu la nangu. Mu ne fekk àggun foofu, képp ku tuub Yàlla nangul la. Fekk ñu ngi nangu tuub tamit, hijra du jeex. Kon hijra mooy lan? Mooy yaa ngi ci ab gox, bëgg fa jaamu Yàlla, te yow boo fa nekkee mën nañ la sonnal ba nga génn ci sa diine, topp leen ci seeni pas-pasu bidaa wala seeni bokkaale, nga génn fa dem feneen foo yaakaar ne mën nga fa jaamu Yàlla. Moo xam ab quartier la, moo xam ab kër la, moo xam suuf la. Ibrahim gàddaay na. Inni daahibun ila rabbi sayahdin. Man daal génn naa, dëgmal naa fa ma borom jubal. Sayahdin, moom dafa mas a gëm ne Yàlla rek moo koy orienté. Ibrahim ba muy dem mi ngi ne: rabbi habli min as-salihin. Ay Yàlla, may ma doom ju baax, may ma si ñu baax ñi ma am si doom yu baax. Moom ñaanul doom rek de, waaye doom ju baax. Yàlla mu ne: fa basharnaahu bi gulaamin xalim. Ma daat koy may, bégal ko ci doom ju lewet, muy Ismaayil. Yàlla mu ne: fa aamana lahu Lut. Ibrahim nag am na ku ñuy wax Lut, dëggal na ko, moom gëm na ko. Lut mbokkam la woon. Yéen sax nee nañ Ibrahim mooy nekkoon nijaayam. Fa aamana lahu Lut wa qaala inni muhaajirun ila rabbi innahu huwa al azizu al hakim. Mu ànd ak Lut gàddaay. Te Ibrahim boobu takk na soxna muy suñuy wax Saara, waaye amuñ woon doom. Mu ànd ak Saara ak Lut ñu gàddaay. Kon Ibrahim bàyyi na aw nitam ya ko weddi woon, dem si beneen suuf, te suuf soosu mooy suuf su Yàlla barkeel. Moo tax Yàlla mu ne: wa najjaynaahu wa luutan ila al ardi allati baarakna fiha lil aalamin. Mu musal Ibrahim boole ko Lut ñu ànd, ma dëgmal leen, orienté leen, ñu dëgmal suufu Shaam, suuf soosu nga xamante ni moom mooy suuf sama barkeel. Léegi nag Ibrahim ba muy dem jaar na ci ahlu Xiraan. Ahlu Xiraan bokku ñoog alkaldaariin ya nekkoon Baabil. Waa Baabil dañ daan jaamu xërëm yu nu yatt, wante waa Xiraan nekkoon ci yoonu Shaam, ñoom biddiw lañ daan jaamu ñoom. Ibrahim toog na foofu ci biir Xiraan, yàgg fa, nekk seen biir, ba ñu mujj sax boole ko ci dëkk bi. Ma ngay leen di woo, ndax ab yonente la, moom fu mu mënti nekk day woote ci tawxiid. Comme jot na am expérience si wàllu woote sa aw nitam ba mu nekkoon sa Baabil, sa Iraq, waaye mu ñëw fii gis ñii di jaamu beneen façon jaamu, mooy ñee moom xërëm ñan na jaamu ñoo ko yettal seen bopp.
Waa Xiraan nag moom ay biddiw la ñuy jaamu, biddiw yoo xam ne dañoo judd rek fekk leen fi. Kon ñi ñoo gën a jafee woote, ñoo gën a jafeel woo. Waaye Ibrahima alayhi salaam, xel mi ko Yàlla jox ak logique bi mu am, logique bu ànd ak pratique boo xamante ni xel mu ñaw la am, ànd ak jëf ju jub, ci la ko Yàlla indiqué ci beneen méthode bu mu leen war a woowe. Yàlla ne Ibrahim ne ñii ni ma leen woowee xam naa ko, ñii xel rek laa leen mën a woo. Ñële ñoom seen xel doxul moom, ndax yett sa yëf pare yaakaar ko, kooku moom xelam doxul. Waaye ñii ñoom au moins seen xel mi ngi dox, ndax ñoom li ñuy yaakaar ay biddiw la yoo xam ne day fenk, biddiw yoo xam ne bu guddee ñu tàkk te xamuñ fu biddiw yi saxee, te sax guddi ñu gis leen, te it biddiw yi dañoo rafet, taaru, leer. Mu ne ñii jant beek weer wi ni ñu mel nii, bu bëccëg jotee ñu jaamu jant bi, bu guddi jotee ñu jaamu weer wi ak biddiw yi. Ibrahim ne xaaral. Yàlla mu ne wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta alsamawati wal ard wa li yakuna min al muqinin. Ibrahim, man maa koy won moomeelu asamaan su kéemaani Yàlla yi Yàlla def ci asamaan ak suuf, dinaa ko won Ibrahim mu leer naññ ci xelam, ba képp kum jàkkaar lool, yaa xam niveau boo mënti toll, dana la mën a woo, benn niveau jaaxuloo. Ndax Ibrahim wa li yakuna min al muqinin dafa am yaqin ci Yàlla. Sag ragal Yàlla am na fu muy toll ak sag yaqin, Yàlla moo lay sol ay xam-xam yoo xam ne yu doy waar la. Wa man yattaqillah wattaqullah wa yuallimukumullah, ragaleen Yàlla, Yàlla xamal leen, loolu la Yàlla wax. Ndaxte Ibrahim Yàlla la bàyyil boppam, te Yàlla moo diggee ci Alquran ne wala yansuranna Allahu man yansur inna Allaha la qawiyyun aziz alladina in makkannahum fi l ard aqaamu salata wa aatawu zakata wa amaru bil maaruf wa nahaw anil munkar. Yàlla mu ne waat naa ne képp ku may dimbali dinaa la dimbali. Ñiy dimbali Yàlla nag mooy ñi nga xam ne Yàlla ne na su ma leen mayee kàttan ci kaw suuf ñu yilif suuf, dañuy santaane julli, dañuy taxawal julli, di ko yombalal nit ñi, di joxe azaka, di digle lu baax, di tere lu bon. Ibrahim nii la nekk woon, moo tax Yàlla kàttanal ko, may ko xel mu jub. Ibrahim am yaqin, di wommatu jëm ci Yàlla, wante def tamarrud, def rébellion, féttéerlu ci lépp loo xam ne dañ koy jiima diiral mbagg Yàlla. Ibrahim moom ak ni mu lewete moom ak ni mu sedde, tàngooram kañ lay jóg rek mooy ñu fekk kuy sujjóotal ku dut Yàlla wala kuy yaakaar keneen ku dut Yàlla, foofu moom dugg ànd ak sagoom moom. Moo tax Ibrahim taxaw na nekk montagne bu dëgër sax ci kanamu képp koo xamante ni yaa ngi jiima biir mbagg Yàlla wala ngay jaam keneen ku dut Yàlla. Jaar naag baayam, mu yey baayam, dem ci aw nitam yey leen, won leen layub Yàlla, wàcce layub Yàlla seen kaw, dem ca buur ba, buur ba nga xamante ni ku féetal ci kanam mu mbugal ko. Buur ba, ba ko Ibrahim wàccee layub Yàlla, dominé ko sax, buur ba mënul mbugal Ibrahim ndax Yàlla moo ko téye, moo aar Ibrahim. Ibrahim ne xaaral bu comme ñi ay biddiw la ñuy jaamu, damay bàyyi bu guddi rek ma wax ak ñoom. Yàlla mu ne falamma janna alayhi leylu ra'a kawkaban qaala hada rabbi falamma afala qaala la uhibbu al afilin. Ibrahim dafa bàyyi ba guddi rek mu woo nit ñi ne eh gars yi ñëw leen, gis ngeen biddiw bële, yéen a koy gis? Ñu ne waaw. Mu ne moom laay jaamu, biddiw bee mooy sama boroom. Wante nag biddiw ba dafa jekki rek effacé wu, nekkatu fa. Ibrahim ne xool leen, biddiw ba dem na de. Non, kii du Yàlla waay, xam ngeen ne Yàlla juy fenk ka fay, di fenk ka so, kooku du Yàlla. Ñu ne ah, xel ma commencé ñëw, ñu ne ah, Ibrahima daa mel wax dëgg na, Yàlla joo xam ne léeg-léeg nga soxla ko doo gis, te ñun suñuy soxla moom dañuy bett. Ibrahim yaa mel li nga wax dëgg la de. Ibrahim ne xaar leen, xool leen. Fa lamma ra'a alqamara baazighan qaala hada rabbi falamma afala qaala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dallin. Ibrahim leen gis ngeen weer wële, yéen koy gis? Ñu ne waaw. Mu ne xam ngeen moo gën a rëy biddiw bi de? Ñu ne waaw. Mu ne mooy suñu boroom, xool leen ko, weer wu leer la, yaatu lool, leer naññ, moo leeral suuf. Bu dul woon moom fii day lëndëm. Ñu jekki rek weer wa bët set. Ibrahim leen ana weer wi nekkoon fii? Gisatuñ ko de. Ibrahim leen xool leen, Yàlla joo xamante ni soo ko soxlaa doo ko gis. Waaw, suñu Yàlla ji dem na de. Gis ngeen li mu leen di yëgal, man daal sama boroom.
Xaw ma kan la, wante war na maa gindi, war na maa teg ci yoon. La in lam yahdini rabbi, yëg leen ne suñu boroom suñu gindiwul, won ñu mooy kan, wax ñu mooy lan, la akunanna min alqawmi daalin. Kon ñun sànko nañ, fu ñu jëm, suñuy soxla du faju, suñu dara du jub. Nit ña seeni xel di ñëwaat. Kon nit ña déjà weddi nañ biddiw ya, weddi nañ weer yi. Ba bëccëgu ndar kàmm xewee ci yoor yoor wala ci njolloor, asamaan si tàmpe nag, tàngal jaww ji, leeral suuf si yëpp. Yàlla mu ne: falamma ra'a shamsa bazighatan qaala hada rabbi hada akbar. Wante nag falamma afalat qaala yaa qawmi inni bari'un mimma tushrikun. Bi jant bi génnee, Ibrahima leen: gis ngeen, jant bi moo gën a rëy weer yi, moo gën a rëy biddiw yi. Kii mooy suñu boroom, kii moo gën a rëy lépp. Wante malheureusement, lu si doy waar mooy digg du jotee, jant ba nekkatu fa. Falamma afala, ba jant ba demee, Ibrahima leen: jant bi nekkatu fi de. Léegi nag yéen xam nga leneen yëgal mooy képp ku fi doon jaamu biddiw, xamal ne biddiw du Yàlla. Ku fi doon jaamu weer, xamal ne weer du Yàlla. Ku fi doon jaamu jant, xamal ne jant du boroom. Kiy boroom mooy ki bind jant bi, bind weer yi, bind biddiw yi, te ko kenn du ko gis, te moo ñu sàkk, moo sàkk asamaan ak suuf. Wante yéen ñi koy jaamu nag, inni bari mimma tushrikun, man deñ naa, set naa wicc ci mbooloom mbooleem loo xamante ni yéen a ngi koy bokkaale. Kon Ibrahima mi ngi yee seenam xel. Wante tamit malheureusement ñii tamit am na ñu dëgër bopp. Mooy li ma la wax rek, mooy am na ñoo xamante ni moom mbir mi day leer seen bopp, wante buñ toppee Ibrahim sim njàngaleem, seeni intérêt mooy menacé wu, te ñoom bëgguñu seeni intérêt menacé wu, ndax dañ ci am intérêt, ndax dañoo am loo xamante ni mooy jóge si baadoola yi ñëw si ñoom. Inni bari'un mimma tushrikuun la leen Ibrahim wax. Inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara alsamawati wal ard xanifan wa ma ana min mushrikin. Ibrahim ne leen: man orienté naa sama jëmm ji, sama xol bi jox naa ko, jébbalu naa si ki nga xamante ni moo bind asamaan ak suuf, bindaale biddiw ak jant ak weer. Xaniifa, man set naa wicc, jàdd naa walis lépp lu jàdd. Wa ma ana minal mushrikin, pare wa mukk pour bokkaale Yàlla dara. Nit ñaa ngay dàggan santeeg moom nag, ñaa ngi ko nar ngaa alku de. Ibrahima ne: yow gëmoo biddiw yi, suñu yàllay maam yii nga xam ne moo mas a faj suñuy soxla, moo mas a wéral suñuy feebar, moo mas a guddal suñu fan. Saw fan nar naa gàtt te nar ngaa alku, nar ngaa toog dellu seen gannaaw. Yàlla mu ne wa xaajjahu qawmu, aw nitam ñu ngay dàggasanteeg moom. Ibrahim ne leen: yéen waxtuma ngeen di wax. Qaala atuxaajjuunni fillaahi wa qad hadaan. Mais yéen a ngi dàggasanteeg man, bëgg maa jële ci Yàlla, indi ma seeni caaxaan, te man Yàlla gindi na ma, wan na ma lu leer. Yéen kay yéen a amul lu leer. Waa yéen kan moo war a tiit? Wala axaaf, man awma leen lu may ragal de. Wala axaafu ma tushrikuuna bihi illa an yashaa rabbi shay'a. Amul leen lu may ragal ci yoon wii ma nekk. Bàyyi gii ma bàyyi lii ngeen di booleeg Yàlla te du Yàlla, man tiituma si, amul leen lu ma si nara dal ci musiba. Ku weddi mag ñi torox ngeen wax, man weddi naa leen. Bu fekkee la ngeen di fas ci mag ña du dëgg, weddi naa ko. Bu dee da ngeen jàpp ne mag ñi ñoo yor seen njariñ, weddi leen ak lor la. Ñoo yor seen texe tey ak ëllëg, weddi naa loolu. Ngeen xool ndax danaa torox wala déet. Man wéeru naa ci Yàlla. Waaw, man kan moo war a ragal, kan moo war a tiit? Yàlla mi ma orienté, man ma nekk ci lu leer, man sama xel dal la de. Wala axaafu ma tushrikuuna bihi illa an yashaa rabbi shay'a. Man lu ma nar a dal daal, gëm naa ne lu Yàlla nar a dogal si man la rek. Bis bu ma feebaree, Yàllaa ko dogal de, du bàyyi gi ma bàyyi seen xërëm yi de. Xanaa xamoo leen ne sama boroom moom, wasi'a rabbi kulla shay'in ilman, Yàlla dara ump ko, lépp la xam. Ko xam sama lépp, xam lépp, kooku kay man ki ma àndal dal na sama xel. Afala tatadakkaruun, lu tee ngeen waaru? Xam nga ñële da leen ne woon afala taaqiluun, lu tee ngeen am xel? Wante ñii am nañ xel, dañuy dof doflu. Ibrahima leen waaru leen. Xanaa biddiw yi kay war na leen a waar. Dañ ne lépp lu am doole la ko yëngal ko ëpp doole. Wóor na leen ne jant bi yëngalul boppam, wóor na leen ne weer wi fenkalul boppam.
Wóor na leen ni biddiw yi fenkaluñ seen bopp. Ka leen di fenkal di leen sowal, nuy dox ci ndigalam, kooku mooy rabbu samawati wal ard. Kooku kay, afalaa tatadakkarun, waaru leen. Seen xel moom deewul, am ngeen am xel, mais utiliser leen seen xel. Ibrahim ne leen: wa kayfa axaafu ma ashraktum wala taxaafuuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi alaykum sultaana. Naka laay tiite ndax dama bokkaale? Maanaam yéen ñii ngeen di bokkaale te du dara, ay mbindeef lañ ñii yéen. Naka laa leen di ragale? Yéen, yéen a waroon a ragal. Yéen ñi bokkaale Yàlla, yéen a war a tiit, ndax lii ngeen di def, di ci yaakaar seen njariñ, di ci yaakaar seen fajum aajo, defuñu dara, binduñu dara, binduñu leen. Yàlla wàccewu ci benn argument, amoo leen ci benn lay. Maa lam yunazil bihi alaykum sultaanan, amoo leen ci benn lay. Yéen suñu leen di woon indi leen ay preuve yuy wane ne biddiw yi ñoo leen di dundal, yuy wane ne biddiw yi ñoo leen di wërsëgal wala ñoo leen di wéral ci feebar, du ngeen ci indi benn preuve. Waa ji nga xam ne li mu gëm mooy ay horoscope, nan ko juddu 21 mars bélier nga, xawma nag nga, xawma loo doon, ku judd 21 avril poisson nga wala scorpion, ku judd 21 mai sa wërsëg na mais yëfi tof yooyu. Kon mooy gëm yooyu, maanaam nga bëgg a aj wërsëgu nit ñi ak seen am jàmm ak seen ak wér ci bis bu nu juddu rek, nga aj ko ci biddiw yi nag, naan ku juddu heure sàngam, biddiw sàngam mooy fenk heure boobu, kon nangam ak nangam, yow sa mbir suuf la, yow sa mbir ndox la, yow sa mbir sawara la, yow sa mbir ngelaw la. Yàlla moom moo leen indil xam-xam boobu. Yàlla wàccewul xam-xam boobu de, xam-xamu dëgg, muy li jóge ci xaybullah, muy kumpak Yàlla. Yàlla kim koy jox di ko wàcce si moom mooy ab yonente alayhi salaatu wasalaam. Te yonente bi nag li mu jàngale mooy alquran bii ñuy jàng ak sunna bi nga xam ne moo leer alquran. Amul fenn fu ñu jàngee ci alquran wala si sunnatu nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fu muy aj wërsëgu nit ñi ci ay biddiw wala ay bis yu ñu juddu. Bu jullit bu ko gëm, yaa ngi bëgg dugg ci bokkaale, ndax qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Waxal ne sama suba, liy xew ëllëg, kenn ko xam muy Yàlla. Bul dem ci buxaaba, bul dem ci njabarkat, bul dem ci maaman, bul dem ci xarxa fuufa wala kuy woote ay xarbaax wala di wax naan moom day xam lu li xew suba, di seetlu say mbir, bu ko def. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na ku dem ci ab seetkat naan kon seetal ma, boo jullee 40 guddi kenn du la nangul, loolu la lay pinee. Waaye kooku nga ne seetal ma, bis bu la seetalee ba wax la nga gëm ko, weddi nga alquran. Alquranul karim nag ku ko weddi nekkatoo ab jullit, da nga war a yeesal sa iman. Malheureusement nag natt nañ ci ñu bari. Ibrahim kon ne leen ana seeni lay luy wane ne biddiw yi dañoo yor njariñ? Afala tatadakkaruun? Mun leen nag fa ayul fariqayni axaqu bil amni in kuntum taalamun. Waaye dama leen laaj la sérieusement, nañ waxtaan da ngeen wax ma dëgg li leen seen xol wax ak seen xel lim leen wax. Fa ayul fariqayni, maak yéen, axaqu bil amni, moo ëpp yey ci am sécurité, in kuntum taalamun, day xam ngeen. Bu dee am ngeen xam-xam, ngeen wax ne kan moo war a ëpp sécurité maak yéen? Yéen ñi nga xam ne yàlla yu bari ngeen am ak man mi dox ci ndigalu benn yàlla, kan moo gën a noppalu? Yàlla mu ne waa ñaara yi nii, kii moom patron yu bari la am, kii benn patron la am. Ki am patron yu bari, ay njaatige yu bari, su xëyee njaatige bii ne ko toggal ma yàpp, kii ne ko toggal ma jën, kii ne ko bayal, damaa bëgg nga bayalil ma, kii ne damaa bëgg nga nappal ma, kii ne damaa bëgg nga wëggal ma, kii ne ko damaa bëgg nga bësal ma samay tànk. Te ku nekk mu war koo def ci menn waxtu. Est-ce que kooku dina noppalu? Koo xel mooy njëkk a dof, naka lay organiser dundam? Waa koo xam nag benn patron kese la am nag moom, bu xëyee patron bi ne ko defal ma lii, bu jeexee mu ne ko defal ma lii, kooku day noppalu.
Loolu mooy misaalum ko am yàlla yu bari ak koo xam ne benn yàlla la am. Ki am yàlla yu bari dafa tas ay soxlaam. Nga gis fii ñun la ku bëgg a wërsëg, diwa si gën a gaaw, bërëb di bërëb sàngam si gën a gaaw. Soxna soo bëgg a sëyi, diwa si gën a gaaw, bërëb sàngam si gën a gaaw. Ku bëgg a tukki, diwa si gën a gaaw, gàllaaj sàngam si gën a gaaw. Kon yéen tas ngeen seeni soxla. Wante ñun ahlu tawxid, ñu tënku si sunnat nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, am njàngaleem, te Yàlla nu Yàlla def ñoo xam ne seen fitra yàquwul, ñoom tasuñu seeni soxla de. Seeni soxla si kenn rek lañ koy dëgmal, muy kiy faj soxla yi, nga xam ne moo mën lépp te dara tëwu ko, te mooy seen Yàlla dëgg di Allah, moom mi nga xam ne moo wax ci Alquran: awaman yujibu almudtarra ida daahu wa yakshifu suua wa yajcalukum xulafaa al ard a ilahum ma Allah. Ki nga xam ne mooy wuyu ku loru su ko woowee, mooy wuññi mettit yi ak njàqare yi ak tiis yi, te moo leen indi si suuf si ngeen wuutu seeni maam. Suuf sii ngay dox, sa maama fi nekkoon, mu jóge fi, sa baay nekk, mu jóge fi, nga nekk fi, di nga fi jóge, sa doom nekk fi, mu jóge fi, sa sët nekk fi. Wa yaj'alukum xulafaa al ard, ngeen di donnante suuf si. Kooku kan la? Yàlla. A ilahum ma Allah? Est-ce que dafa am ay yàlla yu ànd ak Allah di def lii? Su fekkee gëm ngeen loolu ne am na ñeneen ñuy faj soxla yi ku dul Allah, ñu wuutu yàlla yi Allah ci mbindeef yi, qalilan ma tadakkarun. Kon ni ngeen di waaru néew na lool. Li leen di jàng Alxuraan bu mosu leen waar ko. Ibrahim ne leen: man mi jaamu benn yàlla ak yéen ñi am yàlla yu bari, kan moo war a gën a noppalu? Kan moo war a gën a am sécurité? Yàlla tontu ci Alxuraan. Yàlla mu ne Ibrahim laaj na aw nitam, mësuñoo tontu laaj bi, amuñu réponse. Man Yàlla maa leen di dimbali, jox leen réponse bi ci Alxuraan, sootul An'am, aaya 82. Borom bi mu ne: alladina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla te seen a ngëm raxuñu ko dara ci bokkaale, dañoo wéetal Yàlla. Yàlla nee na ñoo am sécurité, ñoo ñu rekk am sécurité, te ñoo gindeeku. Ibrahim ko ne Yàlla ko ne xam na ne Yàlla defal na ko sécurité, ndax bu ko Yàlla defaluloon sécurité, kon ban ko sànnee sa sawara wa dana lakk. Bu ko Yàlla aarul woon, bu taseeg sa Namruud, buur bu kàccoor boobu, kon dana ko mbugal. Waaye buur yi mënul laal Ibrahim, ndax Yàlla moo def défense, nekk intermédiaire diggante Ibrahim ak Namruud. Yàlla moo aar Ibrahim ba mu ñëw ci ardu Xiraan, wax ak ñoom wax bu set wicc, ñoom ñuy mbooloo te mënuñ ko dara. Ibrahim am na orientation bu leer. Kon Ibrahim dëgmal na ardu Sham, bàyyi na waa Xiraan, dem na ardu Sham. Yàlla nangu na ñaanam, may na ko doom di ñuy wax Ismaayil. Ibrahim dem na Égypte tamit, ndax balaa muy am Ismaayil tamit Égypte la jëkk a jaar. Ibrahim gàddaaykat la. Bi mu xoolee ardu Xiraan ne ardu ji nga xamante ni dañoo doy waar, am na sax ñu ne avant muy àgg Sham si la jaaroon Égypte. Ci yoon woowu nga xam ne jaar na fa Égypte ànd ak soxnaam Saara tamit, am na lu fa xew ci buur bu kàccoor bu nekkoon foofu, gis Saara, mu ne fii jongoma ju rafet maa ko gën a yelloo, mu nangu Saara ci Ibrahim. Wante ma buur ba mu wéetee ak soxna Ibrahim Saara, mënu koo laal. Yàlla alak ko, deewul, wante Yàlla mbugal na ko ci yaramam ba mu paralysé, ba mu paralysé, ba muy bëgg a laal Saara paralysé, mënu koo laal. Ci la wax ak Saara, Saara yi ñaan, paralysé ba wér. Mu ne Saara: te yow nit ku baax nga. Mu woo Ibrahim ne ko: jëlal sa soxna, ngeen dem fu ngeen bëgg a dem. Mu may ko Haajara. Mu ne Saara: may naa la jaam bii di Haajara, yóbbaale ko, mu nekk sa jànq di la liggéeyal. Kon buur ba sax moom moo tane, ndax dëgërul bopp, ndax Yàlla won na ko mbiram. Ibrahim jóge foofu nag, nee nañ si la continuer ab doxam ba Yàlla dogal mu samp kër, nekk ci biir këram ak ñaari soxnaam. Yàlla may ko doom si Haajara mii doog a ñëw, ndax bi Saara jëlee Haajara yóbbaale ko, biñ demee, Saara soxna su baax la woon.
Daf ne Ibrahim: ñun yàgg nañ te amuñu doom, jëlal Haajara, may naa la ko, mu nekk sa soxna, xëy na Yàlla mën na la si wërsëgal doom. Noonu la def, yaakaar ga Saara amoon tasul. Bi Ibrahim àndeek Haajara, Yàlla may ko doom ju góor, mooy li Yàlla wax ne ma bëggal ko, fa basharnaahu bi gulaamin xalim, doom ju lewet, mooy Ismaayil. Bu Ismaayil juddoo tamit, commencé raam, boobu sax mi ngi nekk kuy nàmp, nekk parental, nekk ab liir boog bu tooy. Ci fan yooyu rek Yàlla digal Ibrahim ne ko jëlal Haajara ak doomam nga yóbbu ko ardu Bakka, fa nga xamante ni mooy Màkka. Fekk Màkka foofu ab àll la, amul sax ñax, amul mbay, àll la bu ne yàmbalam noonu rek, suuf su wow koŋ. Ibrahim yóbbu Haajara foofu, teg ko foofu, pare toogoo moom ab diir, bàyyi ko, ndax Yàlla moo ko digal. Wante Ibrahim alayhi salaam bi muy dem di dellu bàyyi fa Saara, Saarata dafa woo, wala boog Haajara, bàyyi fa Haajara, Haajara dafa woo ki nga xam ne mooy Ibrahim, ne ko: Ibrahim, koo ñuy bàyyil fii? Ibrahim di dem. Bi mu ko woowee ñetti yoon nag, Ibrahim ne ko: bàyyil naa la ak Yàlla. Haajara ne ko: xanaa digal lu sa borom la? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: kon sa borom bi la digal nga bàyyi ñu fii, du ñu mas a seetaan. Haajara nekk soxna su nangu ndigal, ku mën a muñ. Mu joxe misaal ci soxna yépp. Yow soxna soo xam ne sab ñaareel la déjà, nga jël sa aaw dugal sa kër, génne sab ñaareel dem ba sa àll ba teg ko foofu, te mu am doom, doom joo xam ne day nàmp, dëgërul, ak soxna jigéen ni mu néewe doole, nga bàyyil ko mbuus moo xam ne moo def lekk ak tuuti ndox, ndax loolu nga am, waaye nga ne ko bàyyi naa la ak Yàlla. Soxna si nangu. Soxna soosu du soxna ordinaire de, soxna la soo xamante ni ku gëm Yàlla la, ku nu yar la. Ibrahim, Yàlla moo nangu ñaanam, boole kook njaboot ju baax, boole kook njaboot ju ku déggal, bu ko nangul. Nit ki su nangulee Yàlla, dana toll foo xam ne Yàlla daf koy defal ay njaboot gu ko nangul, njaboot goo xam ne ku gëm Yàlla la. Moo tax Yàlla ne ibaadu Rahmaan yi nga xam ne ñoo tegu sa yoonu yonente ya, ñoom day dañuy ñaanal seen njaboot naan: rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Yow Yàlla, may ñu su suñuy soxna ak suñu njaboot ñoo xam ne dañañ seral suñu xol, te nga def suñu njaboot ñu nekk ay muttaqin, ñu ragal Yàlla, ñun ñu nekk seen imam. Kon Ibrahim bàyyi na ñi nga xamante ni mooy njabootam, daldi dëgmal dellu këram. Waaye ba muy dem, Yàlla lay ñaan ne: Yàlla, Yàlla nag ma sàmmal sama njaboot. Ibrahim dellu si waat na. Ba mu demee bàyyi leen foofu, am na lu fa xew lu bari ci Haajara ak Ismaayil. La nga xamante ni seen ñam wa dem na ba jeex, seen ravitaillement jeex na, amatuñu ndox, mar nañ lool. Xale ba mar na lool, muy Ismaayil di jooy. Haajara jóg na di xool fu mu koy wuutal ndox, wala dana gis ay njëgg ak ay caravane yoo xam ne ñu ngi romb, pour mu ñaan leen ndox wala lu mu jox doomam, wala lu mu lekk pour am soow pour mën a nàmpal doomam. Waaye gisul dara. Haajara dem na ci montagne, ci doj wu ñuy wax Safaa, mu yëg fa di séentu, gisul dara. Mu wàccaat ci xur wi, daw yéegaat beneen montagne bi jàkkaarloo ko muy Marwa, mu séentu côté yëpp, gisul dara. Muy naa dawaat dem Safaa, xoolaat, gisul dara. Muy def Marwa, def ko juróom-ñaari yoon. Jóge na Safaa dem Marwa ñeenti yoon, jóge na Marwa dem Safaa ñetti yoon, gisul dara. Mu daal di delluwaat ci doomam, fekk doomam fa mu tëdd, ndox ma ngi fay ball, ndox mu bari di jóge suuf si, di ball, di ball, di génn, muy ndox mu set, ndox mu sedd te neex. Soxna sa, ndox maa ngay walangaan, muy jël suuf si di kar ndox mi, di yëkkati suuf si pour ndox mi daal di taw benn place, naan kon zam zam, ndox mi dalal, ndox mi dalal. Ndax ñoom nekkuñu ay arab, ibraniya lañ doon làkk. Waaye soxna si nag, bul fàtte ne moom égyptienne la. Haajara Égypte la jóge.
Nekk xibtiya, bokk ci copte yi, nekk africaine tamit. Moom moo jur Ismaïl mi nga xam ne mooy maamu suñu yent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam. Bu ñu ko wax Zamzam, ndox mi dalal, ndox moom lañ tuddee Zamzam tey. Ndox ma nag moo mujj nekk ndox mu barkeel mi nga xam ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na zamzamu lima shuriba lahu, ndox mii di Zamzam, loo ko naane yéene ko si rek, Yàlla defal la ko, muy ndox mu barkeel. Mi ngi génn ci suufu Ismaïl mi nga xamante ni baayam Ibrahim ku nangul Yàlla la ba Yàlla tagg ko ci Alxuraan. Haajara ku nangul jëkkëram la ba Yàlla defal ko yi teraanga. Dox ko nga xam ne Haajara doon na ko dox di ko baagante diggante doju Safa ak doju war Marwa, tey képp ku umra ji wala nga def li nga mooy xaj aji Màkka, di nga daw li nga xam ne moom la Haajara doon daw, di nga dox li Haajara doon dox diggante Safa ak Marwa. Wante Ibrahima alayhi salaam bi mu dellusee fekk fa doomam màgg, am na lu bari lu xew si diggante bi, ndax am na ay caravane, muy ay njëg, ay arab yu set wicc di làkk arab yu set doon dox ba sam yàgg gis ay picc yuy naaw ci kaw asamaan. Ñu ne picc yee de fu ñu masa di naaw rek foofu am na ndox. Ñu ne kon nañ dem foofu, ñu dem fekk fa Ismaayil ak yaayam sa ndox ma, ñu campé foofu. Foofu nag comme am na ndox te arab dafa bëgg ndox, ndax ñoom désert la ñuy dund, fu am ndox moom dañ fay mujj toog. Ñu mujj fa toog campé fa ba mu mujj nekk li nga xamante ni mooy ab dëkk. Kon loolu moo sos Màkka si jamono jooju. Fi Ibrahim dellu see, Yàlla digal ko ne ko na nga rey sa doom ji muy Ismaayil. Ah, Ibrahim gëj na fi, yàgg na fi loolu, ñëw na fekk na doomam mi ngi dox di commencé mën a liggéey. Yàlla ne ko rey ko. Mu wax ko doomam, doomam nangu, ne ko Yàlla wala bokk yow sama baay, defal li la sa boroom digal. Bu fekkee gént gi nga gént day, gént gi dëgg la, Yàlla moo la ko digal, ndax géntug yonente dëgg la, te Ismaayil gëm na ne baayam yonente la. Mu nangu. Ñu tënk histoire yi foofu rek. Xam ngeen ne Ismaayil Yàlla mujj na ko sauver, kenn reyu ko, Yàlla wuutal ko benn kuy bu rëy. Loolu mooy li nga xam ne mooy histoire Tabaski. Haajara nangu na tamit, opposé wul pour Ibrahim jëfe ndigal bi ko Yàlla digal pour mu rey doomam di Ismaayil. Haajara ma doon na wax: yow Ibrahim, yow bëggoo ma, danga maa gën a leeg sa aawo, ndax moom nga dugal sa kër, sànni ma ci àll bi, ma am doom, amoo leen looy def pour rey ko. Waaye mu nangu li nga xam ne mooy ndigalul Yàlla subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, lii histoire la boo xamante ni histoire gënu koo yéeme, waaye histoire gënu koo nekk am njàngale ci Ibrahima alayhi salaam. Kon lii di nga xam ne mooy ñaari waxtaan bi mën nañ ko yemale foofu incha allah, ba bu nu dellusee continuer waat ci Ibrahim, histoire bi nga xam ne Yàlla jàngal nañu ko ci Alquran, Alquran mi nga xam ne moo nettali ahsan qasas, nettali bi gën a rafet te tegu ci dëgg. Suñu dellu si waatee wone Ibrahim naka la mujjeeg doomam jooju di Ismaayil, ak lan la ko Yàlla wërsëgal ci ginnaaw, ak yan njàngat ak yan waare lañ war a jële ci nettali dunduk Seydina Ibrahim alayhi salaam. Kon joxe dig daje. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.